Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala ahlihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk julli ci, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen baalu àq bu baax, tey baalu àq ci yéen nag. Ñoo ngi santaat Yàlla suñu Borom, ndax daa mel ni weer wi mi ngi au crépuscule de sa vie, lee mu àgg, nga xam ne mi ngi waaj di tàggatoog ñun, nga xam ne déwénati rek lañ koy waxati. Incha Allah, Yàlla na fekkee déwén. Ndax soo demee ba woor 20 fan ba 28 fan, ñaar juróom benn, tey ñoo ngi ci 26e jour bi. Ah, loolu dol naa sant Yàlla bu baax. Li ci Yàlla digle, Yàlla nañ ci Yàlla doole diigal ñun ñépp, kenn bañ cee mucc, ndax kenn ku nekk xam na ni xiif métti na, mar métti na. La preuve en est que ruux bi ko Yàlla sunu Borom bindee, da ko dajloo coono gu ne. Masal ci gàttal, mu ñëw ne ruux: "Yaay kan? Maay kan?" Mu ne Yàlla: "Yaay Yàlla, man maay ruux." Yàlla ne kon baax na. Mu dugalaat ko ci yeneen coono yu métti, dikkaat defaat ko la même interrogation, ruux ndeyaat ko la même réponse: "Yaa Yàlla, man maay ruux." Yàlla dugal ko nag ci géeju xiif ak mar. Balaa journée bi di jeex, ruux sonn na. Bi ko Yàlla génnee ne ko: "Yaay kan?" Mu ne: "Yow de, yow yaay buur bi yelloo jaamu, yaay kenn, yaay ponkal, yaay ngand. Man nag maay jaam ju doyadi joo xam ne damay sukk di raam di jéggalu te di la jaamu Yàlla." Kon ndekete ruux xiif moo koy noot. Kon jàngate nañ ci weeru koor ne xiif am na lu muy wàññi ci doomu aadama. Loolee bokk nañu li tax ñu war ci sant Yàlla suñu Borom bu baax a baax. Kon ci sunu guddi 26 fan, Sëriñ Souhaïbou bu nee na ci Xuratul Ayni, Yàlla na nu ko Yàlla suñu Borom fayal, yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem Mbàkke Bàlla. Nee na bu guddi bi jotee nañ ci def 10 rakka. Nee na rakka bu nekk, ginnaaw Faatiyatul Kitaab, nañ ci jàng benn Alxaariyatu malxaariyatu ba mu jeex, ak lan? Juróomi Ixlaas, qul Allahu ahadun. Sëriñ bi nee na bu nu paree nañu tuub jëm ci Yàlla ci lépp kémt laay sunu kattan. Nañu toog fu ñu nekk toroxlu, tuub jëm ci sunu Borom sunu kémt laay kattan. Nee na lii de buñ ko defee, Yàlla sunu Borom dinañu musal ci mbugalum safara. Te ci weer bi loolu, ci 10 fan yi ñu nekk ni, loolu lañ ciy amee. Kon lii da ciy doleeku wonewaat ni loole sunu Borom dinañu ko defal. Yàlla dinañu considérer comme koo xam ne dafa woor dundam yépp, da ko woor. Yàlla dinañu considérer comme koo xam ne lii nga xam ne xéewal yum ñuy jox, boo ko doon méngale ak bidéewu samawaat, asamaan yi nekk, li nekk ci ay bidéew ci asamaan rek, xéewal yi dinañ toll. Waaye nag xobu garab yi ci àddina bi yépp, xéewal yi dinañ toll noonu. Li la Yàlla sunu Borom di defal ay bénédiction. Nee na nag Yàlla sunu Borom dina lay ubbil samawaat wal ard, da lay ubbil espace, l'espace céleste est ouvert pour toi. Ba pare Yàlla sunu Borom danañ la dugal ci ajana sous l'escorte de ces quatre anges. Booy dugg ajana, ñeenti malaaka yi ñoo lay escorter di la dugal ajana: Jibril, Mikaayil, Israfil ak Israël. Ñooñu ñoo lay escorter di la dugal ajana. Kon lii de neex na, mbokk jullit yi. Benn président mënta am lii, benn buuru àddina mënta am lii, benn chefu àddina mënta am lii. Jullit rek moo mën a am lii. Kon lu tax ñuy suufel suñu bopp ci kanam ku ne? Jullit ku mag la, jullit mooy grade bu gën a mag ci àddina. Kon ñu tegandi fi baaraam ba suba incha Allah ci sunu guddi 27 fan, ba xam lan la ci Sëriñ Souhaïbou bu di jox ngir ñu yóbbal ko ci sunu weer wi nga xam ne mooy waaj di dem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.